Tina coow li daal dëgg moom moo di ndax Sénégal mérito na dëgg-dëgg li nga xam ne ñu ngi koy teg fi mu ne ci ndoddam. Turbine yéen kaay naan man 34 bakkan moo rot ci kàcc yoo xam ne dañ koo daal di talal. Kàcc yay dem di wëy dem ba nar a doon dëgg. Yéen kaayub des média bi naan man coowal Sweet Beauté li nga xam ne dëgg lalu ko, ay sos ak i kàcc, ay defar ba mu baax ngir bëgg suuxal doomu aadama ko waral. Turbine ne ma lii nag moo jural Sénégal fi mu ne 34 bakkan yoo xam ne ñu ngi ci loru, 16 yoo xam ne ci diirub 3 fan manifesté yu mujj yi daal dinañ cay faatu. L'évidence naan man ndax Sénégal mérito na li muy dund saa si. Tribune naan kon bu 16 bakkan rotee, 357 ci doomu aadama daal dinañuy am ay gaañu gaañu ci manifesté yi. 78 nit seen gaañu gaañu métti na ba jéggi dayoo. Bokk na ci ñoom soxna soo xam ne dafa wann lor, ak itam 36 yoo xam ne ay takk der leen ñu gaaw gàttandu seeni gaañu gaañu balaa muy jéggi dayoo. L'évidence naan Sénégal ndax mérito na li mu am fi mu ne. Source a naan man waxuñu de, waaye ku artuwul daal dëgg-dëgg di nga àttee. Ci HLM benn jaaykat boo xam ne dafa bëggoon sàmm marchandise am la ñu dóor bal ci biir. Benn xale boo xam ne doomu gardien la, amoon avenir ci football, ñu daal di yàq yaxee tànk ba ndaxu bal. Le Quotidien naan man police baa ngi def le point, xam leen ni nag mbir mi dafa rax nañ teye xale yi. DSP xam leen ni am na ci manifestant yoo xam ne ay pistolet la ñu yoroon, ngànnaay yoo xam ne daanaka takk der yor ñu ko ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man demal ci banlieue bu Ndakaaru, foofu daanaka toolub xare lay daal di nurool ndax yàqu-yàqu rek. L'Enquête Quotidien naan mbir yi rax na te takk der yi wax nañ ko. Commissaire Diop naan ay arme de guerre la yenn manifestant yi yor, loo xam ni mën naa tukkalum réew saa su ne. Ismaïla Madior Fall naan état bi tey na mbir mi ci loxoom de, waaye loo ci mënti dégg doy na waar. Ginnaaw raay moom ci week-end bii rek laa ni la ñaar ci doomu aadama daal dina koy faatule. Turbine naan maan ci 3 fan 16 bakkan rot na ci réewum Sénégal. Critique yéen kaay naan moo taxit takk der yi fi mu ne ngemb nañu fas yéene jaamaarloo ak ñi nga xam ne dañoo bëgg suuxal réew mi, di ñaan askan wi ñu daal di leen di topp, ndax nag loo ci mënti dégg takk der yi moom geetaru nañu ngir jàmm del siwaat ci réew mi. L'Observateur naan li am ci réewum Sénégal fi mu ne tiitlu na. Aji Saar coow li yow a aji ananga. Yéen kaay Futur Média bi jox kàddu psychologue boo xam ne nee na aji moom loo ci mënti dégg li gën a ndaw ci li koy dal boo moytul dépression la, ndax lii ci boppam mu teg askanu réewum Sénégal métti na wala. Le Soleil yéen kaay naan ginnaaw 16 bakkan bu rotee, 500 ci doomu aadama teg nañ leen loxo ci manifeste yi. Am na ci ñoo xam ne ma ne la ay mineur lañu, am ci ñoo xam ne ñu ngi leen jëlee bitim réew andi leen fii ci réew mi. Ay manifestants yoo xam ne ay arme de guerre la ñu yor, ay arme blanche yoo xam ne ay jaasee ki paaka leen ngir faagaagal askan wi. Ñu caxat caxatee ay magasin, ay bandi yoo xam ne dañoo daal di rax ci mbir mi, daal di soobu jaxasoo ak manifestants yi. UCAD ñu daal di koy caxat caxatee ba maar day taali. Le Soleil yéen kaay naan man ba nii teer bi mënta daw. Dakar Dem Dikk ñu daal di koy teg gët. Ñu soxla fi mu ne 357 millions ngir defaraat bus yi nga xam ne daal dinay yàqu. Ñàkk 1 milliard yu teg 250 ci million. Direct News daal di jox kàddu Mame Mbaye Niang mi nga xam ne ma nga naan ko yóbbul ci réew mi day daal di téye sa njaboot, ndax nag situation bi dafa am ñoo xam ne dañu caa rax ba maar day taali, te coow li mooy ña waral coow li génnuñu, ña nga xam ne ñooy suñuy doom ñoom la ñuy faagaagal. Mame Mbaye ma nga naan xam nga Ousmane Sonko bu demee bay tayle këram goo xam ne lu ëpp 9 milliards la ko taylee, la mu nar ci réew mi du jàmm, ndax jàpp na ni kut ko kut dafa bëgg nekk président, te nekk président boobee ko nar a xañ mën naa dugal réew mi ci guuta. Tuudu ka ci Turbine yéen kaay naan ko déet, fi mu ne kay ku fi yëngal ñu daal di rëq sa ndigg. Moom kay nguurug Sénégal jël nay responsabilité am ci mbir mi. Am na ñoo xam ne république bi lañ bëgg nërmeel. Duudu naan li tax sunu manifestation bu S24 bi ñu dàq ko ba jëmmi jamono, te nag di xamal ña nga xam ne ñooy manifester ne ñi ngi nar a sóob Sénégal ci ëllëg goo xam ne dara am wóorul. Ñi ngi nar a sóob Sénégal boo xam ni état de droit la ci fitna goo xam ni maar day taali. Sunu système démocratique fi mu ne ñu ngi koy daal di caxat-caxatee, àdduna wërngal këpp siiñ ngir fas yéene ree réewum Sénégal. Duudu ka naan waaye respect ordre public bi moom day daal di am ci réew mi, respect ci wàllum justice day daal di am ci réew mi te dee su ko négocier. Député Abdoulaye Diagne ci yéene kaay bi di xamle ba tey ne waaye fi mu ne caxat-caxatee gi métti na ba jéggi dayoo. Doxantu leen mani la ba université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, UCAD lañ fa daal di yàq daal dinay jéggi dayoo. Lii ñu fa yàq nii, étudiant faatu na ci biir UCAD bi ma ne, te lu ñaaw lii mësu faa am. Moom coordonnateur bu mouvement élèves étudiants républicain di xamle ni lépp loo xam ni nguur gi defoon na ko ci milliards ci université bi ngir daara ju kawe joojee nekk bërëb bu ni wutee xam-xam, waaye bërëb boo xam ne ku fi nekk sa xel dina dal, caxat-caxatee nañ ko yàq ko. Ndax loo ci manti dégg université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru muy faatu Balla Gaye ak beneen a ci yem, diggante takk der yeeg étudiants yi sànninte xeer ak lacrymogène moo ci mës a am. Waaye li ñu gis ni ki barki démb ay jaaseeg yeneen i ngànnaay génn. Abdoulaye naan nañu moytu ndax réew mi fi mu ne pëccëxoo na. May mun a Sissoko xuma naan kon du daara ju kawe ji rek moo am jafe-jafe. Yëkki L'évidence nga déglu communiqué bu mouvement national bu enseignant républicain yi, ña ngay.
Xam leen ni fi mu ne suñu réew yegg na foo xam ne ñu ngi jël tuut tànk yi di leen dugal ci xeex boo xam ne du seen yoon. Xale yi am 15 at jàpp 20, ñu leen di dugal ci xeex boo xam ne daanaka ay bouclier lañ leen jàppee. May mun a naan xale yi nga xam ne ñu ngi leen soobu ci xeex boo xam ne du seen yos metti na, waaye ba fa muy mujj état de droit mooy mujj am ci réewum Sénégal. Taalkat yi, yàqkat yi, ña nga xam ne dañuy saboter jàmm ji nga xam ne moo am ci réew mi, ñoo ñee état bi daf leen war a faagaagal, ndax fi mu ne ñu ngi bëgg dugal réewum Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taal yi. Te naan dara dialogue bi rek nañu geesuwaat dem ca dialogue ba ak la nga xam ne ña ngi ko fay daal di jàngale, ndax nag loo ci man ci déggit woote violence nga xam ne may mun a nee na am na ci réew mi, bu ñu ko toppee day Sénégal dina suux. Ñi ngi xeeb xal mu nar a lakk suñu daay. Suñ demee ba Sénégal ñuy jël ay tuut tànk di leen jëfandikoo, ñu leen di faat ak di leen caxat-caxatee, réew mi yegg na foo xam ne buñ ci jógul làmbaay ñaaw. Te jóg gi mooy ñun ñëpp ngembul président de la République Macky Sall. Réew mi ko di naan waa kaa Ousmane Sonko nag, Tribune yéene kaay naan ko déet, neel kàcc yi lalu ci ndoddu Ousmane Sonko. L'évidence yéene kaay naan ko ñaaw na, ñaaw na daal li dal réewum Sénégal fi mu ne ñaaw na. 24 heures yéene kaay naan yokk ci politiciens yoo xam ne muy bu opposition bu nguur gee ci yam, au lieu ñu daal di dalal nit yi, dalal xol yëg dënn yi, dañuy yokk xar mi karaw. Ku ci nekk fa nga féetee di fëgg sa dënn naan samay ñoñ ñoo am ndam. L'évidence naan kon suux suñum réew ci guuta goo xam ni maar day taal yi. Tribune yéene kaay naan kon boole ci ñiy gàmmoog ñiy raas dem fas yéene yàqte suñu réew mi. Police nationale xam leen ni ay arme de guerre, ay cocktail molotov saisir nañ ko, ay banque ñu daal di leen di yàq sàcc leen, ay station ñu daal di koy caxat-caxatee, ay magasin ñu daal di koy sàcc. Yéene kaay bi dee média bi ba tey naan man benn restaurant boo xam ne mi ngi fii ci Ndakaaru dañ ko daal di caxat-caxatee, xale yu jigéen yi fa doon liggéey ñu violé sàkku leen, 7 ci bus yu cathédrale bu Ndakaar ñu daal di koy taal. Vox Populi naan maan moo taxit évêque baa ngay woote jàmm, nee na dal ci réewum Sénégal nañ ko def lu ko may làmbaay ñaaw. Direct News naan maan xalif général des mourides nee na Baye Fall yi nañ daal di wër ndombu Touba, képp koo xam ne yaa ngi fay def ñaaw téef ñu daal di koy jëflanteeg yow. Yéene kaay bi ba tey naan maan xalif général des Layènes woote na jàng, woote saraxe 20 dërëm ngir réew mi am dal, waaye woo askan wi ci ñu ànd ak dalug waxtaan, ndax fi mu ne réew mi daal fa mu jëm lëndëm na ñaaw na. L'évidence yéene kaay naan ak lu mën a am Sénégal daal lii ñu koy teg fi mu ne mérito ko benn yoon. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Xibaar yu leer ak journal Le Point, 100 francs rek lay jar. Rapido indil na leen lu bees taax. Rapido taf bi gën a gaaw, gën a wóor, gën a noppale. Rapido moo leen doon may seen revue de presse.
Ak directeur bu groupement mobile d'intervention jàkkaarloo ñoo taskatu xibaar yi ngir def seenu bilan. Ñu ànd ak Cheikh Alassane Balde, Babacar Mar.
16 doomu adama ñàkk seen bakkan, 100 ñu teg leen loxo ak ay blessé, di bilan bi nga xamante ni police daal na koy xamle gannaaw 3 fanu jàmmaar lu ñu nemmeeku fan ñu génn. Directeur bu sécurité publique ànd ak commissaire central ak directeur bu GMI nag jot nañoo jànnuk taskatu xibaar yi.
Doon defee manifestation bi daf ñu won ni dañu gis loo xam ni daawuñu ko woon gis suñu réew. Manifestation dan na am, mais violence bi ci am léegi gisuñu ko woon. Donc ñu jàpp ni manifestation yi li leen tax a jóg nekkul ni peut-être dañuy exprimer seen opinion wala leen lu ñu bëgg wone, mais dañu bëgg nasaxal institution yi, daaneel yenn ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ni ñuy dundee, attaquer ay banque, attaquer ay butigu jaamur, attaquer ay alalu jaamur. Loolu la ñu seet ci manifestation yi.
Manifestation yi nag ñu ràññee ko ci ñaar ci ay diiwaan ci li ci ëpp.
Seetlu woon nañ ci Ndakaaru ak Ziguinchor la am ay yenn parti yoo xam ni amoon nañ jafe-jafe ci activités yi, te loolu Yàlla def na ni depuis fan yi ñu ngi ciy liggéey te ñu ngi góorgóorlu ba fexe activité bi mi ngi dellu ci situation normale.
Moom mu xam ne nag police mënta nekk noonu askan bi ndax ñoom ñoo leen tax a nekk.
Fonctionnaire de police bi nga xam ni am na ci gaañu gaañu, mi ngi woon ci situation boo xam ni dem na bay génnee armam pour utiliser ko, mais bi mu seetloo xam ni ay mineurs ñoo nekk ci foule bi ci kanam bare nañ ci, mu delloowaat arme bi. Dem na ba situation bi nga xam ne ay collègues am bëggoon nañ ko sauver, moom moo leen wax dem leen bàyyi ma fi. Mu nekk fonctionnaire bu émérite.
Ba tax ñuy sàkku rek ci askan bi jàppal leen ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ngir saytu kaaraange gi, waaye fexe ba jàpp bépp samba ba bi nga xamante ne rax nga ci yëf yi, te ñu jàpp ni lu ci ëpp sax ñoo dal ci ay moomeelu askan, naka noonu ay commerce ak ñoomin seen.
Commissaire Mohamed Gueye tamit ma nga woon sa ndaje ma, yëkkati nay kàddu. Mu ngay xam ne kon sa ñañu teg loxo tegaale nañu également loxo yenn ci ay ngànnaay, arme de guerre, waaye it yenn ci ay arme blanche. Gis nañu ko fay cocktail molotov ci ñoo xam ne it duñu sax ay sénégalais, daanaka dañoo rax.
Ci manifestation ñu ngi sàkku ci askan wi nag, bu ñu gisee lu ñu xamul nañu boole ngir yombalal liggéey bi takkadeer yi. Ñu teew lay kàddoom moom commissaire Mohamed Gueye.
Ñu ngeen gis benn vidéo la buy wane nit boo xamante ni arme bii mu yore, xëy na du ñàkk am na ñu ko gis sax, mais lii arme de guerre la. Waaw, mu wóor ni kii li ko tax a jóg moom du manifester, leer na. Moom it day wane nit koo xamante ni mu ngi yor li ñuy woowee pistolet automatique PA, mais ki koy tirer, bu ngeen ko xoolee xam ni kii miinul arme bi mu yor. Bii également day wane koo xamante ni moom it arme de guerre la yor, te arme bi mu yor, kii ni muy tiiree wuute na ak ki nga xamante ni moo doon tiiree sànq, ndax kii professionnel la, li muy tiiree daf ko xam. Exemple la rek ci yenn ci ay nit yoo xamante ni jàpp dañ leen fekk ci ñoom ngànnaay ak ay cocktail molotov yoo xamante ni dañ koy sànni way takk der yi, di ko sànni également ci kër wala fi nga xamante ni bëgg nañ ko taal.
Ñeneen ñu jàkkaarloo taskatu xibaar yi mu di waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu ngay massaw ña ci lorule ba noppi di wooteeg jàmm, ndax nee nañ fii réew mi toll faw ñu waxtaane réew mi ba noppi caxat-caxatee yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci ñii nga xam ne dañoo ñafe ba am lu ñu seen moomeelu bopp. Tey jii ñu gis ne kon dañu koy caxat-caxatee loolee, ñu ngi sàkku ci askan wi ñaan xub daal, ndax mën naa ñàkk nag. Talla Sylla yor seen kàddu, ñu teewlu ko Alassane Balde.
Yeneen réew yi nga xam ne lu mel ne pétrole, gaz ak yeneen ressources dafa daan feeñ, la fa daan xew lu mel noonu, ña nekkoon ci ginnaaw te soxla ko, ñooñu ñoom ñoo jóg di tegi pexe, di am ci ñuñ koy jaar ngir mën a nërmeel réewum Sénégal, nërmeel état wu Sénégal, mais jaare ci koom-koomu Sénégal ci boppam, y compris képp koo xam ne bëgg ngaa dem ba bis nga jiite réew mi, bu jàmm amul doo ko. Kon maa ngi leen di wax ne ku mësta feebar du xam njariñu wér gu yaram, ku mësta guerre tamit léeg-léeg doo xam njariñu jàmm. Waaye ñun soxlawuñu def expérience su guerre pour gis njariñu jàmm. Il nous suffit ñu xool ñeneen ñi nga xam ne jaar nañu ca loolu. Sécurité boobu nag ci am réew, ñi nga xam ne ñoo ko yore, président de la République la ñu jiital ngir mu organiser leen ci wàllu wi. Maanaam interpellation la boo xam ne Benno Bokk Yaakaar daf ko koy def, waaye di ko xamal ne ko mi ngi koy encourager ci wàllu liggéey boobu.
Ñaari gaar it responsable APR yi foofee loolu la ñu woote, maanaam ab wooteeg jàmm. Leader bu zone nord di Habib Niang mu ngay sàkku ci waay politique yi ñu xoolaat bu baax seen ak doxalin. Ndaw ñi nag mu ngi leen di ñaax ñu moytu, ndax fii réew mi toll lu dul jàmm jàmm ko gën. Ñu ànd Cheikh Pierre Claver Pouy.
Ñu bëri ci responsable politique yi nekkoon fii ci Thiès, kenn déggu leen woon ci jàmmarloo yi amoon fan yi ñu génn ci suñum réew. Kii di responsable APR bu zone nord bu Thiès nag génn ngir ñaax ndaw yi ngir ñu ànd ak dal te xam ne réew mi ñoo ko bokk.
Ku ñu yàq suñu Sénégal, ku ñu yàq suñu feet, kenn liggéeyul. Commerçant yi bu ñu jaayul tey dañu fay kan seen cantine. Sénégal dëkku jàmm la. Dañuy war a delluwaat xel, surtout vous la jeunesse. Bu leen nangoo ni leen di yóbbaale. Maa ngi nii indi ko oto, dañ ma indaale sa oto laa jël yóbbu ñëpp. Bu xam ne tey moom sa yaram neexul, dafa nekk di waxtu rek, gaa yaakaar ne gaay dóor ko ba gaañ ko.
Moom la di Habib Niang di ñaax ay naataangoom politicien, ñoom it ñu wàcc ngir waxtaan ak ndaw yi ngir jàmm sax ci biir réew mi.
Nawet baa ngi ñëw, béykat yi soxla nañu lu ñu bayee. Am na ñoo xam ne tey seen koñ problème d'inondation la tey, am na le maire, ils en profitent pour ne pas faire quelque chose. Mais bu dëgg jotee dañ koy wax. Ñoom ñoo war a njëkk a taxaw pour sensibiliser la jeunesse. Woote jàmm.
Bile ndaje di woon occasion ci responsable APR si bi tamit mu woo képp ki nga xamante ne sénégalais nga ngay wër di digle li nga xamante ne mooy indi jàmm ci biir Sénégal.
Thierno Alassane Sall borom République des valeurs it noonu la gisee. Nee nañ taal lépp nag fii ci réewum Sénégal daanaka du solution, ndax dañu toll ci réew mu nga xam ne nii nit ki mu ngay jëmmat mbañeel ci moroomam, te loolee amu fi woon. Thierno Alassane Sall ay kàddu la yu mu yëkkati dénk ko nang ko baka yokku.
Mbokk yi, bu ñu seetloo li mësul xew Sénégal, mu ngi fiy dikk defante goo xam ne fayonte goo xam ne bu dàkkul boo moytul lu ñuy ragal yeneen réew yi moo fi nar a ñëw. Xeex culture violence nag tekkiwul ni àndoog manifestation. Dañu ne kenn warul mel ni gisul li xew ci réew mi. Saax-saaxee alalu jàmbur, yàq ay boutique, taal ay université, loolu du manifester, loolu lor réew mi la. Ñu ngi saccagé koomu réew mi. Loolu tax ñuy ñaan ñëpp, donte dañuy am droit manifester, ñu delloo si xel yi ak passion yi, ndax ku taal école, taal université, xale wu Sénégal ak jeunesse Sénégal nga yàqal. Te xam nañu it am na nooy xeexee, da ngay jàppale nguur gi parce que day profité ci loolu ne pour rétablir état de droit, Il faut ma suspendre yenn liberté yi. Dañ ko déjà internet doxatul, yu bëri doxatuñu.
Voilà, bu mënee nekk côté régie ngeen jàpp ci rek. Xalif général bu Laayeen yi mu ngay sàkku ak dal, mi ngi sàkku ak dal, rawatina ñaawlu na ñi nga xam ne ñoom ñoo ci faatu fii ñu toll nii. Mu ngay sàkku nag bëccëgum ñaan sax la bëgg ñu daal di koy amal. Moom Mamadou Lamine Laye ma nga xam ne moo yor kàddu ko xalif ba, ñu teewlu ko Fatou Laye Mbaye Diop.
Mboolem ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bekkan ci xew-xew bi, dafay dellu ci li ñu waxoon rek: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Waytu leen fitna, ndax bu ñëwee du yem ci bopp ñi ko sabab. Xam nga ñii ci ñàkk seen bakkan de, jàmm ji ñu bëgg ci réew mi bu amoon amaana ba li ci xew yépp du ci xew. Moom xalifa bi mettit lu koy ne naa ko jotal njaal réew mi yépp, rawatina famille yi nga xam ne ñàkk nañ ci lenn ci njaboot gi. Day ñaan Yàlla sama borom xare leen àjjana. Yàlla mi nga xam ne nag mooy dogal mbir mi, Yàlla na ko fi Yàlla yemale, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Ñi nga xam ne itam dañ cee am ay gaañu gaañu itam, ñu ngi leen di massaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na sama borom delloowaat leen ci seen sago.
Mu ngoog, muy opposition comme pouvoir ba ci kilifa diine yi, benn kàddu la ñu am. Nañu def suñu kéem kattan ngir jàmm daal di dellu si.
Fi nga duggee foofu laa bëggoon duggee man, parce que gis nga ko, ñetti situation la ñu am: ñii pouvoir, ñii opposition ak chef religieux yi. Donc ça veut dire que aujourd'hui on est conscient que Sénégal waruñu ko bàyyi ci fii nga xam ne fa lañ toll. Il faut nécessairement ñu toog waxtaane solution. Il faut nécessairement ñu toog, ku ci nekk am loo bàyyi pour ñu mën a toogaat. Il faut ku ci nekk également jël conscience ne réew mi buñ ko yàqee, sunu bopp lañ koy yàqal. Dégg nañu situation bi nga xam ne waa police joxe nañ ko ci bu, parce que keroog nee naa fi peut-être état bi am na ay nopp ak ay bët yoo xam ne ñun askan wi amuñu ko. Te def naa ci li police wax nekk na ci firnde. Bu dee mbir mi rax na, ñun nañu xam ne kon rax nañ ñu. Bu dee jikko yi rax na, nañu xam ne yeneen jikko tam rax nañ ñu, parce que lii du yëfi sénégalais. Ñun buñ daan manifester, xëy na yàgg nañ di manifester ci biir réew mi, ku ci nekk yàgg nga am lu la mer nga koy wone, mais du woon nii. Te li ñu gis bii yoon dafa jéggi dayoo, parce que ay mbir la yoo xam ne dañ ko daan déggee feneen. Kon lii lu ñu jéggaani la, lii lu ñu jëlee feneen la, wala boog dañ ñoo rax. Léegi nag ci biir loolee nañu xam ne ñun ay sénégalais lañu, ñun ñoo bokk Sénégal, ñun ñoo moom réew mi. Il faut ñu gën a ànd ak dal. Te ci loolee sax sama xel day gën a dal ginnaaw bi nga xam ne kilifa diine yi ñu ngi wax, ñu ngi wax, waxaat nañu. Laayeen ni jël nañu initiative déjà organiser ay ñaan, mais également wax ak askan wi, wax ak njaboot gi nga xam ne moom moo fi ne. Te loolu day nekk loo xam ne dañ ko war a mën a dégg. Xalif général bu Touba wax na également. Côté jàngu bi wax na. Te ci loolee sax, sànq maa leen doon wax ne démb ci dimanche bi jot naa appelu monseigneur André Guèye, muy appel bu ma neex, parce que moom laa njëkk a jot daanaka dans la journée. Moom muy rafetlu justement kàddu yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy yëkkati pour woo askan wi ñu nekk ci jàmm. Mais la ko ca jaaxal mooy en tant que religieux, ñoom wax nañu, yàgg nañu di wax, wax nañu ba sonn, mais apparemment am na ñoo xam ne bëgguñu leen dégg. Léegi nag ci loolee nag la ñu war a taxaw ñun, peut-être poser wu ay questions: lu tax ñun sénégalais wala ñenn ci ñun déglootuñu kilifa diine yi, alors que kilifa diine yi ñoom ñooy suñuy référence, ñoom ñooy suñuy apportisseur, ñoom ñooy suñuy médiateurs sociaux? Fii ku jaaxle ku ne ci koñ, mais imam ba ngay seeti wala nga seeti labbe ba. Donc pourquoi kilifa yi gën a mag bu ñu waxee ñun duñ leen dégg? Donc loolu tam problème la. Nañu àndaat ak dal, parce que li ñu yàq nii yëpp, bés bu defar jotee ci ngay xam ne li ñu yàq bëri na, ci ngay xam ne li ñu yàq waruñu ko woon yàq, parce que yow yaay yàq, mais yaa koy soxlawaat après. Yow yaay yàq, mais ka ngay yàqal également sa mbokk la. Yow yaay yàq, mais ka ngay yàqal également amaana sax ci wàllu politique, parce que li yëpp politique a ko war, amaana ci wàllu politique yéen a bokk làng, mais yaa ngi lor koo xam ne yoonam peut-être néewu ci. Yaa ngi bëgg a merloo, yaa ngi bëgg peut-être yàqal état bi, yaa ngi bëgg a yàqal nguur gi, mais boobu sa morom, sa dëkkandoo, sa mbokk kese nga yàqal. Donc loolu également il faut ñu mën a delloosiwaat xel yi, mën a toogaat en tant que sénégalais, ñu pencoo nag yëf yi, pencoo ko ba mën a génn ci guute gi nga xam ne ci la réew mi nekk. Sant Yàlla nag bi nga xam ne xëy na waa police takk der yi nee nañu situation bi maîtriser nañ ko. Bu dee maîtriser nañ ko, Yàlla na jëm kanam, parce que ñaari fan yi gis nañu quand même ne xaw na dal. Yàlla na dal googu continuer ba ñëpp àndaat ak sérénité, ñu toogaat nag war a pencoo réew mi, ku ci nekk xam ne lii Sénégal la, ñun ñëpp a ko bokk, te buñ ko yàqee ñoo te kay perte.
Lu am solo bu ñu koy waxee, ñu rek ay perte. Looloo sabab sax njaatige yi di patronat bu Sénégal, ñoom it ñu ngay wooteeg wàllu di sàkku ak dal, ndax nee nañu nag moo xam ki yor entreprise am bu ndaw ba ki yor bu lu mag, fu mu nekk nii nag song nañu leen, ñu ngay caxat-caxatee seen moomeel, te économie Sénégal nag daanaka da ciy dellu ginnaaw ay at. Démb lañ doon amal janox taskatu xibaar yi, ñoom secteur privé bi. Nee nañu nag fii réew mi toll, bu fekkee lii dakkul bi boo ñu xam ne dana metti lool. Idi Thiam moom mooy président bu UNACOIS ji jàppo, ñu teew lay kàddoom.
Jàmm ji ñuy woote mooy li nga xamante ne moom mooy dundal secteur privé, ndax bi nga xamante ne mbir yi am na ba léegi, gis nañu ne partenaires yi jóge woon bitim réew di liggéey ak ñun, ñu mën a dellu, ñu ngi dellu, te loolu baaxul ci am réew. Waxuma nag lii nga xamante ne ñu ngi koy def ci wàllu ay wi, yàqu-yàqu yi nga xamante ne jur na ko ci industrie bi, commerce bi, ba léegi sax law na ba petit commerce bi nga xamante ne moo nekk kër yi ak kër këraat yi, egg na foofu. Kon loolu moo tax bi nga xamante ne woote nañ toogaay, ñun dem nañ ci waxtaan ya, waaye gis nañu ne loolu taxul tamit mbir mi taxaw. Loolu moo tax ñu bëgg nag ñaan ñi nga xamante ne ñoo ngànk nguur gi ak ñi nga xamante ne ñoo ngànk opposition bi, kenn ku ci nekk fas nañu leen yéene seeti waxtaan ak yow pour seet nan la ñuy mën a def ba jàmm dellusi ci réew mi. Waaye daal li am solo te am solo mooy ñu xam ne li tax a jóg mooy l'économie réew mi, te jàpp nañu ne réew muy dox mu ne loola mooy bakkan bi nga xamante ne mooy tax réew mi mën a dox.
Ngalawaay ñii di manifester nañu xam li ñuy yàq, ndax station service yi daanaka ñu ngi song nañu leen anam goo xam ne ni soo moytuwul carburant dana manqué ci réewum Sénégal. Secrétaire général bu Syndicat national des travailleurs du pétrole, du gaz et des activités connexes ñooy ni Danxaafo, Mathurin Sagna lay wuyoo, ñu teew lay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Tey nit ñi mënatuñ dem liggéey, nit ñaa ngi toog seen kër def télétravail, kenn mënatul dem fenn ndax manifestant yi. Ñi nekk ci station yi mënuñu liggéey parce que manifestant yi dañ dugg si di leen yàqal. Mooy loo xam ne tey Sénégal kenn mënul def dara. Loolu kay, ku mënul jaay carburant, bu yàggee carburant dootul amati ci dëkk bi, parce que ñay jaay carburant amatuñu sañ-sañ dem fa ñuy liggéey pour jaay, te xam nga ku jaayul carburant dootul am. Donc carburant su amul, Sénégal mooy am problème. Yàq gi bëri na parce que cible bi moom station yi la, te station yi li ñuy jaay c'est un produit dangereux. État bi ñu ngi koy ñaax ñu gën a jël ay matuwaay protéger nit ñi, protéger seen liggéeyukaay, comme ça Sénégal mën a continuer li ñuy def, parce que yàq gi ñu yàq, yàq gi yëpp suñu alal la ñuy yàq.
Mu ngoog, sunu alal la ñu yàq. Mamadou Fofana, station yi nagu ñu ubbi, transfert d'argent yi daanaka boo fa demee yëpp tëj nañu.